Non, ça y est. Na nga def? Ba dara jotul. Alhamdulilah. Tabaarkalla. Na ngeen def, ça va? Am na lu ma gis-gis bu ma Mbaye Faye def. Moom daa tere woon ñu tabax ko. Waaye mbirum sëñ Béthio ak ñoom. Day bàyyi ba ma gisee ak ñoom. Damay bàyyi ba mu gisee ak ñoom. Waxtaan ceeg ñoom. Ñu doog de ba xam ñaata mètre carré finalement la ñu. Waaye nag daal yitteel na ma lool fi mu ne. Waaw, moom. Waaw. Man kay noppi na. Man kay buñ ma ne woon acca rek. Buñ ma ne woon acca rek.
Soxna Ndeye Khady Thiam, maa ngi lay nuyu te di la jaajëfal bu baax a baax ci guddi gu sell gi di guddi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Tey nag ñu ngi fii ci Médinatoul Salam. Médinatoul Salam, xel yëpp dem ci kii di Cheikh Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou. Comme nag ni ngeen gisee, kii nag di Serigne Saliou Thioune, sànq rek moo ngi doon dalal nag gan yi. Gan yi nag ku ci mel ni
Ah, kër jëwriñ.
Malicounda moo ngi fi woon sànq.
Ah, d'accord, ndeysaan.
Ñëw seet si kii di Serigne Saliou Thioune, ci ay points yu am solo jëm nag ci dëkk bu sell bi di Madinatu Salaam, jëm nag ci wàllum dispensaire bi, jëm ci wàllum ndox mi ci forage bi, noonu yoon wi.
Naam Ndiaye waay, léegi laa gis
En tout cas kii nag di Malicounda am na ay points yu bëri jëmale ko ci Médinatoul Salam. Waaye nag tey li tax nag ñu jël ñëw fii bokk na ci guddi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ci loolu dañ ci ànd ak jëwriñ Jëwriñ Pa Moussa, tey lan nga ñu mën a wax ci guddi gi gannaaw bi nga xam ne kii di Serigne Saliou Thioune fii nag mooy tur mu koy féete ci ginnaaw kii di baayam di Cheikh Béthio Thioune?
Waaye yow da ngay njëkkee fële.
Waaw, gannaaw bi ñu téléspectateur u 7TV, di tàmbalee kàddu gi di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Boo fa toogee ba 3
Di ko ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, di ko ñaanal sunu sang bu tedd bi di Serigne Saliou Thioune, xalifa kullu cantaakon. Li ñuy wax rek mooy sant Serigne bi, ndax tey moom day bésub gàmmu di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu war koo màggal ni jullit yëpp di ko defee. Waaye it ñu amati ci ndigalu Serigne Saliou, gannaaw bu mu nee Sëñ Béthio digal sa taalibe yi nañu fonk màggal gi, fonk gàmmu gi, fonk xasida Serigne Touba yi. Te day mel ni loolu daje na ci bés bi tey, ndax guddi gàmmu gi ku ko wax alxuraan, wax xasida Serigne Touba yi, di ko Serigne Touba bindee ci xasida yi ci jës bu mel na ni nag ci suba def nañ cérémonie officielle petit déj royal bi, wàcc nañ fi kaamil ak lim bu takku ni ko taalibe Sëñ Béthio di defee waa këram, jàng fi ba jàng fi xatmu bi, jàng fi ay xasaayid yu yaatu. Sëriñ bi def fi ay bernde muy petit déj royal bi, woo mbokki taalibe yi ànd kook ñoom, jublu ci rek sant Serigne Saliou ci bésu gàmmu gi.
Jëwriñ, gannaaw bëccëg gi nag, tey guddi gi na lañ ko fas yéene màggal, ndaxte xam naa ne fas yéene woon ko yemale rek ci bëccëg gi.
Waaw, guddi gi moom ni ñu koy màggalee mooy ni ko Sëñ Béthio jàngalee, ndax ndigal Serigne Saliou la ci am ci ñuy gàmmu, ndax gàmmu ku ko wax li Serigne Touba wax ñëpp dégg nañ ko ci jës bi, nee na guddi gi dañ ko war a màggal ci suukar, tàbbi ci suukar ak ndawal, muy bi sukkarin aw la mooy ay berndeel rek. Daanaka loolu la ko sëriñ bi jàngalee, te noonu la ci Serigne Saliou taxawee. Fi mu ne waajal nañu bernde yu bëri ngir mbooloo bi ci bâche bu ñu ñëwee ñu mën leen ko bernde. Waaye bokk na ci guddi gi dana fi jàng alxuraan bu ñu ko jàngee ci suba si, lim bu takku, wàcce fi ay kaamil, jàng fi xasida yu yaatu, ndax mbooloo mi wàcc nañ ko fi mu ne, kuréel yaa ngi jóge fu ne ngir am taxawaay boobu ci guddi. Waaye it danañ waxtaane sëriñ bi ni ñu ko daan defee, waxtaane Serigne Saliou Mbacké sunu sang bi, borom cant gi, waaye it way ko, kañ ko. Loolu lépp day aju ci programme bi sëriñ bi bëgg, waaye noonu lañ ko waajalee, ndax mbokki taalibe yi jóge fu ne di ñëw fii mu ne wax ak yéen.
Di la jaajëfal bu baax a baax, jëwriñ Pa Moussa. Ndeye Khady di la wax rek ne comme ni ñu ko gisee rek, fu mu toll nii sëñ bi moo ngi wéyal nag di recevoir ay ganam. Xam naa ne ci kanam tuuti nag dinañ jublu ci tant ba. Tant ba nag, incha Allah, lépp rek lu fi jógee ngeen ko am en direct sur la Sen TV fii ci Médinatoul Salam. Di leen jox di daje ci kanam tuuti, di la gën a jaajëfal.